Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 17 ci weeru diggu tabaski ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 ci weeru juin ci atum 2001. 17 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub altine bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanuk bés bi: yow Yàlla miy buurub Jibril, tey buurub Mikaayil, tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahumma rabba Jabraila wa Mikail wa rabba Israfila, a'uudu bika min xarri nnaari wa min adaabil qabr. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ij'alu fi buyutikum min salaatikum, dee leen def seeni julli ci seen biiri néeg, maanaam julli naafile yi la ci jublu. Nee na nañu koy julli ci biir néeg yi. Wala tattaxiduha qubura, waaye bu leen jàppe seen biir néeg yi niki ay armeel nga xam ne kenn du fa julli. Xaddis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim. Waxtu julli suba, waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 8, tisbaar 13 wu tegal 37 simili, tàkkusaan 16 wu tegal 37 simili, timis 19 wu tegal 39 simili, gee 20 waxtu wu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 43 simili, di so 19 wu tegal 35 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.